Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum àddina, asalaamualeykum Sénégal. Ñoo ngi leen di nuyu, di ziyaare bu baax a baax mboolem koo xamante ne ni yaa ngi ci jotaay bi. Di jël ci ziyaar bi sëñ Muntaxa Mbàkke, suñu borom yàggal ko fi te mu ànd ak wér, ba yéen ji mu am liggéeyal sëñ Tuubaa Xaadim Rasul, suñu borom defal ko lu kawe njottam ci darajaay Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Mu mel ni tey ñoo ngi nii ci màggal gi nekk Ndindi, macha Allah, kër sëñ Baara moom sëñ Mamor Mbacke moom Cheikh Mouhamadou Fadal moom Maam Borom Touba. Nga xamante ni wax dëgg Yàlla tey bernde yi mu defar ci màggal gi, nga xam ne sëñ Touba li mu santaane ci màggal gi muy jàng alxuraan, jàng xasaayit ak bernde, nga xamante ni tey jii loolu la sëñ Baara moom Cheikh sëñ Mamor yendoo bernde jaam ñi. Mu mel ni tey ñëw nañ fi ànd ak waa FKR TV, ànd ak waa Eleven News TV, ànd ak waa limametti.com ak Dakar 92.com. Di ziare bu baax a baax a baax jëmm ji nga xamante ni moom lañ toogal.
Bismillahi mina sheytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi lazi xalaqa samawat wal ard wa jaxala zulumat wan nuur. Summa lazina kafaru bi rabbihim yaxdiluun. Huwa lazi xalaqakum min tiin. Summa hadi ajalan wa ajalan musamman indahu summa antum tamtaruun. Fataxta baabi sukri fi saxri safar tayabtu nafsi duna durin aw safar. Sëñ Njaga Sekk, maa ngi leen di nuyu te di leen siyaare, te nuyu mbooloo bi fi toog yëpp si turu Sëriñ Baara Mbàkke moom Sëriñ Mamoor. Di ñaan Yàlla suñu borom mu sàmm ko te yàggal ka fi, te yéene bi mu am te yéene liggéeyal ko Sëñ Tuubaa suñu borom defal ko ko. Di sàkku it suñu borom sëñ Mamoor moom sëñ Fàllu suñu borom gën ko dolli ak yërmande ak njéggal ak ñi ka fekk ak ñi ka fay fekk ñëpp, barkeb Sëriñ Fàdilu. Tey bisug màggal la, te muy bisug sant Yàlla ak jaamu Yàlla ak bendeel. Kon loo si kii rek, loo si bëgg laaj rek, boo ko si laaj incha Allah liñ si xam dinañ si tontu soobee Yàlla. Màggal moom da di ndigali sëñ Tuubaa, ndigal loo xamante ne sëñ Tuubaa moo ko joxe woon. Bu dee it taarixu màggal rek liñ si mën a wax moo da di bis boo xamante ne sëriñ bi dana xarajtu yow ma sabt raabixu safar la sëñ Musaa Ka wax raabix. Am na ñu ne xarajtu yow ma sabt saani min asar, waaye nag raabix yi moom mooy gën a wér, te mooy ñeenti fani safar moom la sëñ bi génnoon. Léegi nag day loo xamante ne fi mu ne day sekk day sew sew boo xam ne fi mu ne ñi nga xamul day lu néew. Xamante ne fi mu ne sëñ bi mu ngi génn ñeenti fani safar. Ñeenti fani safar mooy màggal gi. Fi mu ne loolu sew sew boo xamante ne te sëñ Musaa Ka moo ko nettali. Te sëñ Musaa Ka lépp lu mu nettali moom lu wér la, ne lépp lu mu nettali sëñ Tuubaa la ko jëlee. Léegi nag lu waral nag ñu dem ba di ko jàpp si 18 fan yi mooy màggal gi ñeenti fan lañ ko daan màggal. Buñ ko màggalee ñeenti fan yi, dëkk sàngam bu ko musaanee dégg da koy màggal si bis bu mu ko dégg. Ñu koy defee noonu ba mu ñëw si 18 yi, sëñ bi ne nañ ko yemale si 18 yi, mu bañ a génn weer bi. Te 18 yooyu tamit mbiru suñu borom da see làqu. Te boo xoolee lim ne sama bis bi képp koo xamante ne sama mbégte sa mbégte la, bu ñëwee nag ma sant Yàlla, santale Yàlla si ginaar ba gëléem. Te fi mu ne ginaar ba gëléem boo ko calculé seeni tànk lépp 18 lay doon. Nga xamante ne loolu beneen baatin bu si feeñ la. Waaye nag moom da see dëggale mooy sant Yàlla ak jaamu Yàlla ak bernde. Te sant Yàlla suñu borom moo ne boo ngeen ma santee ma dolli leen. Waaye nag ginnaaw moom moo ne ku sant ñu dolli la, waaye dana nag moom ñu néew ñoo koy sant si ay jaamam. Gannaaw nga xamante ne loolu day du doy waar, gannaaw moom moo ne sant ma dolli la, léegi nag boo ma santee ma dolli la. Waaye nag mu ne nag ñi may sant de ñu néew la si sama jaam yi, xam ne doy waar la. Beneen bi suñu borom moo ne binduma jinne ak nit lu dul ñu jaamu ma. Fi mu ne jinne ak nit bi suñu borom am na leen lu tax mu bind leen, mooy ñu jaamu ko rek a tax. Waaw, sëñ Tuubaa it santaane si ñu jaamu Yàlla, mu santaane si it ñu bernde. Te nga xamante ne fi mu ne ñett yim si lim mooy sant Yàlla ak jaamu Yàlla ak benn. Fi mu ne ñett yi yëpp boo jàngee alxuraan, fi mu ne benn bu ne alxuraan da koo tudd.
Wa yut'imuuna taxaama alaa hubbihi miskiinan wa yatiiman wa asiiraa. Fi mu ne Alxuraan da koo tudd dimbalee si lay la jaam yeeg boo ko mënee. Xam ne kon fi mu ne màggal gi li mu ne ilallaahi bil qur'aani wa sunnati lati nga xam ne fi mu ne moom sëriñ bi moom ay mbiram dara génnul Alxuraan ak sunna. Waaye nag muy loo xamante ne fi mu ne ñun bis bi bu ñëwee, fi mu ne parfois da ngay gis jamono ji da ngay gis statut yoo xamante ne fi mu ne da nga naan kii est-ce que moom xam na luy màggal. Wallaahi lazim. Fi mu ne Sëñ Muntaxa màggal gi ñëwee lu mu njëkk wax mooy na jàng Alxuraan. Dafa def déclaration waxal ko boppam. Waxal ko sax Seex Bas. Fi mu ne loolu noonu fi mu ne boo xoolee statut yi depuis premier safar ba tey 18 safar, fi mu ne loolu ñu ko duggal sax seen statut bariwul te dina ku ko mën na ko def. Soo ko mënul nanguwut ko la ko defal. Ngir xam sëriñ bi moom ak fi ko Alxuraan toll ak fi ko jaamu Yàlla toll. Waaye muy loo xamante ne fi mu ne nit ñi daana mel ni sëñ bi moom fi mu ne daa mel ni ëpp tey rek lañ ko toppee. Muy àdduna gi, muy xéwal yi bari na. Fi mu ne mbooloo bi bari na. Ñëpp fu ne waaye mu ngi fay fàqi si àdduna bi jubal si Touba. Waaye nag moom sëñ Touba moom loolu da ko teel a xam. Li ma lay wax nii sëñ Bas moom soxna maam Xëri moo ma ko nettali. Moom sëñ Saliou ancien ambassadeur moo ma ko nettali. Man da jamono yi sëñ Touba si mag ñi daa am koo xam daa tëdd guddi gént ak lëndëm gu ànd ak ngelaw lu tar. Sëñ bi ànd ak mbooloo bu bari. Yaa ngi dégg, ba mu yàgg lëndëm gi deñ, ngelaw li dal. Mu gis sëñ bi ànd ak mbooloo mu néew. Ba mu xëyee mu nettali ko nii sëñ bi, sëñ bi ne ko fi mu ne, sëñ bi ne ko nii rek lay demee. Sëñ bi ne ko ba mu jógee jum suñu borom, àdduna dafa taxaw ñëw sama, ñëw dafa taxaw sama kanam. Ma bëtt àdduna jàll. Yaa ngi dégg. Léegi nag mbooloo mu bari woon moom nga gis. Ñu bari dañoo ba ñëwee dañoo si àdduna rek lañ yem. Mbooloo mu néew moom na ngay gis mooy ba mu jàllee àdduna dem mooy ñu ma topp. Nga xamante ne li moom Sëñ Musaa Ka naan ku ñëw si man ngir koom gi ak saayat ma jox la ak sama baatin dellu si. Fi mu ne Sëñ Tuubaa moom kenn naa ko jaaxal mooy ki nga xamante ne ni ko Yàlla def neexu ko li Sëñ Abdu Lahat wax. Waaye nag moom nit ñi moom war nañoo bàyyi xel bu baax si Yàlla ak jaamu ko te xam ne leen fi indi. Fi mu ne am na waxi Sëñ Tuubaa yoo xam ne wallaahi lazim am ñoo xam tey boo leen ko xoon bu ñu xëyee mere la. Barki Sëñ Tuubaa laa wax te loo xam ne ay téere yoo xamante ne fi mu ne murid yi fi mu ne da ngay gis murid boo xamante ne fi mu ne sëñ bi war na Sëñ Tuubaa fi mu ne xam-xam moom yitte moom def ko sa yitte fu moom jàpp ne jàpp jombale na ko boppam. Parfois nga dégg ñu ne ah diw ak am xam mu yéem ko lool te wallaahi lazim du daara.
Nekkee woon ci yaatal, ci bëgg nit, bëgg gan, macha Allah, muy Cheikh Mouhamadou Fadal. Mu doon na ko tamit ci Serigne Mamor Mbacke mi nga xamante ni mooy waajuram, nga xamante ni ñëpp ko xam ci lislaam, rawatina Touba ji nga xamante ni wax dëgg Yàlla lépp luy Alxuraan moom lañ ko joxoon, teg ko ci loxoom mu jiite ko. Nga xamante ni kon Seydina Omar wax na la léegi kaamil bi tey ji nga ko matale, ndax saay su nekk Alxuraan boobu nga xamante ne nii moom la Sëñ Tuubaa jiital ci màggal gi, teg ci xasida yeeg bernde, kon tey ji nga ko matale, macha Allah. Kon loolu day wane ne saay su nekk yaa ngi ci Alxuraan, saay su nekk sëñ Baara Mbàkke moom sëñ Mamoor mi ngi ci xasaayiti, saay su nekk mi ngi ci bernde, ndax saay su nekk foo ko mën a fekk day bernde jaam yi, leen waar, leen dellowaat seen xel ci Yàlla, ba kenn ku ci nekk mën a jariñu. Nga xam ne soxna yaa ngi nii toog muuru ay muraay yu sell, tege ci lislaam, tege ci diine. Kon ñu ngi leen di ziyaare bu baax ñoom tamit, di leen ñaan su borom defal leen jàmm. Kon bu ko defee ñu jël kàddu gi, déglu sëriñ bi, mu soññaat ñu baax, mu soññaat ñu bu baax ci màggal Sëriñ Tuubaa bi nga xamante ne nii fekkaat nañu fi, ñu ànd ko ak moom fii ci.
Rahmatullah taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi, sant Seexul Xaddim, di ko jaarale ci suñu bunt muy Seex Muhammadu Fadal. Ñu ngi sant mbooleem ku teew ci màggal gi, ku amoon yéene teew. Kàddu yi nag du mën a bari ndax kàddu cant rek la. Ñun dañoo baaxawut wax, waaye cant moom ku ne mën na ko, ndax sëriñ bi daf ñoo jàngal ñu ni wa haysuma ahsana sul ihsaani ilayka fahmidhu bila tawaani. Nee na saa boo xamee ni boroom mu rafetal rafetal na jëme ci yow, nga sant ko te bul ko yeexe. Loolu mooy kàddu cant yi rek. Waaye di leen yónnee Ngeen santal ñu borom groupe bi di Masseck, Seydou Masseck Thiam, boo ko xam-xam ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mel na moom rek nga fiy gis kuy suivre, ngay suivre di ci dégg ay waxam, ay milliards sallallahu ala muhammadin. Moom loolu moom cëram la. Bañ na ko foo dégg sallallahu ala muhammadin sa xel day dem ci moom. Loolu moom suñ borom moom la ko baaxee fii ci ñu ci nekk. Kàddu yi nag loolu rek la woon, kàddu yi cant la, waaye léegi des dama koy jox sëñ Xaadim na mu àggale wax ji incha allahu rabbi ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Bisimilah.
Ah, jërëjëf sëriñ bi, kàddu yi rafet na, macha Allah. Sunu xel demaat na ci Yàlla, xel mi demaat na ci Sëriñ Touba, xel mi demaat na ci alxuraan ak bernde, demaat na tamit ci xasaayit yi nga xam ne wax dëgg Yàlla kàddu yi mënul woon ñàkk, ndax saa su nekk loolu la ñuy xaar ci yéen. Te sonn nga lool, waaye da ngaa ñëw ànd ak ñun bis bi. Te booy yebaloon Omar mi rek mu daal di baax, waaye da ngaa ñëw toog taaral ji jataay bi, couleur ko, waaw, couleur ko. Ñu ngi lay ñaanal bu baax suñu borom guddal sa fan te wéral la bu baax a baax. Kon bu ko defee ñu déglu kàddu yi jëwrin mu mottali, bisimilah.
Waa, ñu ngi leen di fay bu baax a baax, di leen ziyaare ci bis bu tedd bi di bisu màggalu Tuuba, di ñaan Yàlla lépp luñ ci ñaan rek wala ñu def ko ci ay xéewal, Yàlla na doon lu sëñ bi bëgg te sotti ko ci ñun ci ay tiyaaba. Di leen gërëm bu baax ci déplacement bi, comme ni ko sëñ bi waxee, ak coono yi ngeen daj ba ñëw. Waaye noonu rek ngeen mën a mel nag, ndax borom kër gi ku ko xam-xam ko ci diine, xam ko ci lislaam, xam ko ci yonent bu sedd bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ bi nag moom ni ko maam sëñ Touba diglee rek noonu la ko defee. Ci suba dama ko wax ne ko ku woote màggal gi Touba ñu ne sëñ Fallou, ku fexe ba ñëpp ñëw Touba di ko def si ñu ne sëñ Fallou, kooku ku mu jur sëñ Mamour mu jur la, nii mu def rek la war a def. Alxuraan ji jàng nañ ko, wàcce kaamil yi, berndeel taalibe yi, gan ñi ñëw, macha Allah, ñëpp kontaan. Ab sëriñ nag looloo ko war. Kon ñi ngi ñaan képp ku fi ñëw ren, su déwénee Yàlla na nga yokk ba yëg ko. Ñun ñii ñëpp Mbàkke àndandoo nu kontaan ci yow, di la ñaanal nga yàgg fi lool, sut sa baay bu baax ba aw fan, jiital ci sa xalifa bu baax ba sëñ Moustapha ak sa rakk yeeg ñi nga bokkal sëñ bi ñëpp. Jërë ngeen jëf, wasalaam.
Ah, macha Allah, jërëjëf, kàddu yi matale na. Yal na Yàlla defal la jàmm, defal tawféex. Di ñaanal bu baax a baax a baax sëñ Baara Mamor Mbacke, suñu borom yàggal ko suñu kanam, waa te wéral ko bu baax a baax a baax. Ñu yàgg laa wuyu si fii ci màggal gi, nga yàgg noo jiite, ñu yàgg ko ànd ak yow, darajaay Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul sa maam. Dëgg Yàlla kàddu yi rafet na, sunu xel dal na. Ah, fii moom ku fi ñëw xam ne alxuraan ji jib na fi lool, ku fi ñëw xam ne xasida yi ngi yéen a ngi koy dégg noonu, gaa yi bàyyeeguñ ba léegi, te xam naa ni fajar lañ ko jëmee. Ku fi ñëw tamit xam ne tamit bernde yi bari na, macha Allah. Tey suba ku ne xéwali bu ñëw sa morom beneen ñëw, te loolu lépp tamit la Sëñ Tuubaa santaan woon ci màggal gi, mooy bernde bu baax a baax a baax. Loolu rek nga dëkkee woon Mbàkke. Kon ñu ngi lay ñaanal baax suñu borom yokk say xéwal te wéral la. Di ñaanal bu baax sëñ Mamor Mbàkke, suñu borom taas ñu si barkeem ci darajaay Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul. Di ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool te ànd ak wér, darajaay Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul. Ñu àndoon ci nag ak FKR TV, Dakar 92.com, 11 news, limametti.com. Macha Allah, nga ñaan leen bu baax nag Mbàkke, ñu yokk bu baax a baax a baax a baax. Wax na léegi ne sànq ne Cheikh Mouhamad Abdallah Thiam xaritam la bu baax a baax a baax. Kon moom tamit wax dëgg Yàlla liggéey Yàlla doon ko ñor, ba tax na tamit mu ànd ak télé bi ñëw ànd ak moom fii ngir maanaam lépp yaatu rek. Waaw, te ku ne xam ne ne Cheikh Mouhamadou Fadal dafa yaataloon lépp, tabe woon. Nit mësul ñëw ci moom yaakaar fa dara te buy dem yóbbaale ko. Te loolu noonu lépp ci liggéeyal Yàlla la, makaarimal axlaax. Kon ñoo ngi lay ñaanal baax Mbàkke, suñu borom defal la jàmm, defal la tawfeex. Kon nga ñaanal mbooloo mi, kenn ko ci nekk, kenn bañ a manqué nag. Waaw, ba ëllëg ñu képp kuy ñëwaat rek, waaw, mu def màggal gi moom kese, dara jaay si Ahmadu Bamba Xaadim Rasuul sa maam. Bisimilah.
والخلو والمزايا بحق طلحة وبالزبير وحق سعد نجني من ديري وبسعيد وابن عوف نجني من كل ما أخاف من فتن، وبأبي عبيدة تجلب ما يفيد.
وابن مسعود وجاه ابن سلام قني البلاء وذرائر وكلام. يا ربنا بحرمة العباس وحمزة أنك في كل باس، بحرمة الحسن والحسين جد لي في الدارين بالنورين، بحرمة الحسن والحسين جد لي في الدارين بالنورين، بحرمة القاسم ثم الطاهر صف الزوائر يا دمائري، بحرمة الطيب إبراهيم أدم علي البشر والتكريم، بجاه فاطمة أبت النفس عن كل ما يجرني لعبسي، وبالرقية وزينب أكفني الطرد والحجاب كل زمن، وأمني دنيا وأخرى بالكرم، بأم كلثوم وجنبني النقم، بأوس بن عامر وغرم، وحق مسروخ انتخب الكلم، وبالربيع وبجاه الأسود قبل سقامة وقوم أودي، بخامر بن خابد الرحمن وبأبي مسلمة الخولاني. جد لي بالغفران والسعادة والعلم والعمل والعبادة، بالحسن البصري قبلي الورى، والانسلاخ من قوايا والبدع، وبأبي هريرة وببلال وبالصهيب رب جد لي بنوال، وطاعة اقبل واشفني من دائي سرا وجهرا